Bi mu rombee Sayyiduna Ibrahim alayhi salaam juróom-ñaareelu asamaan ci Sidratul Muntaha, Sayyiduna Ibrahim da koo mbokkoo, ñu rëkkal ko juñumi asamaan yi. Sayyiduna Ibrahim da caa boole doomoo ko, boole ca ñaanal ko. Waaw, ñaan googu mu ko ñaanal, nga xam ne beneen yonent ñaanalul yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal googu mu ko ñaanal moo tax Sayyiduna Ibrahim am cër ci biir julli. Lu tax? Ndax ba mu ko ñaanal ba mu demee, moo tax bu ñuy taaya da ngay gis nuyoo bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyoo ak Yàlla mu nekk ci biir taaya. Boo noppee nag ba julli ci da ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye boo jullee ci yonent bi da ngay julli ci Sayyidina Ibrahim. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngal na nu ñuy jullee ci moom: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallayta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Waaw, su ko defee loolu moo may cër bi Sayyidina Ibrahim am ci sunu biir julli gi, ndax ñaanal ga mu ñaanaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko 50 julli nag. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy sëriñab xeet wi. Waaw, su ko defee nag ñu séq fa lañ fay séq loo xam ni kenn mënut laa wax, maanaam li ca diggam ak boromam tabaaraka wa taala, loolu ñoom rek ñoo ko xam. Su ko defee nag yonent sallallahu alayhi wa sallam wàccaat nag, noonu la defee Isra wal Mi'raj, noonu la yéegee sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy wàcc nag ba tolloog juróom-benneelu asamaan, wax naa la ko sànq, bi aadamin marra Isa yusufin wa xanuuxin summa Haaruna Muusa, ma nga fekk juróom-benneelu asamaan Sayyidina Muusa alayhi salaam. Xam nga juróom-benneelu asamaan la ko fekkoon, waaye bi yonent sallallahu alayhi wa sallam di dellu si ànd ak 50 julli ba romb Seydina Moussa ci juróom-benneelu asamaan, Seydina Moussa ni ko nu sa borom def ak yow. Te kat Seydina Moussa, wax naa la ko sànq, bëggoon naa gis Yàlla waaye mënta gis Yàlla, waaye mu gis leer gi melxati ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu xam ni kii am na fu mu jaar ak boromam tabaaraka wa taala, mu bëgg a barkeelu, bëgg a maanaam la mu mébatoon mu bëgg koo mottali ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi mi gis Yàlla leer gi melxati ci kanamam. Su ko defee Seydina Moussa bëgg a barkeelu ci loolu, tax mu naan ko dellul, ndax 50 julli yii ni sa borom def ak yow, 50 julli yii sa xeet wi attanuñ ko, sama xeet wee leen ëppoon doole, te sama xeet wi mënuñu woon a taxawe ñaari julli yëm leen joxoon muy subaak ngoon. Waaw, su ko defee Seydina Moussa naan ko dellul ci sa borom mu jox la, mu wàññil la. Waaw, su ko defee yonent salawaatu alayhi wa sallam di dellu, waaw, di dellu ci boromam, mu di ko wàññil juróom par juróom, juróom par juróom. Loolu yépp Seydina Moussa tax de, moo naan ko dellul, sa xeet wi mënuñu attanuñu li, dellul, sa xeet wi attanuñu li, ngir lan? Ngir bànneexu rek ci leer yi nga xam ne mi ngi melxati ci kanamu yonent bi salawaatu alayhi wa sallam. Moo tax mu naan ko dellul, muy dellu di dem di dellu si juróom par juróom ba mu des juróomi julli. Mu dellu si waat, Seydina Moussa ni ko dellul ba tey doyul, waaye yonent salawaatu alayhi wa sallam nag kersawu, mujj kersawu nag, borom kersa la, ni ko nag rus naa nag ku ñu joxoon 50 julli ngay wàññilu ba mu des juróom, ngay dem ñu lay wàññilaat nag. Seydina Moussa rus naa loolu. Su ko defee nag ñu dégg ñoom ñaar seen kaddu, kaddu seen borom, mu ni leen dogal naa sama dogal, ni leen 50 julli yii ku ko sàmm, respecté ko, fonk ko, boo ñëwee ma fay la la nga xamee ni moom laa joxoon yoon sallallahu alayhi wasallam muy 50 julli ya. Wax na ko sax ci Alxuraan: man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaliha. Waaw, kuy dikke benn yiw wu yiw, Yàlla fay la fukkam. Mooy ku dikke benn, maanaam juróomi julli yooyu boo ko defee ñu fay la yoolu 50 julli. Moom la maam Maodo di wax fële ni, waaw, ni ba mu rombee Moussa alayhi salaam, wa saaba mustanxisan lil xamsi summa gada mustahyiyan inna zaka albadra zuratami wa kaana yaamuru Moussa rujua ila arrahmani mustasqilan xamla alhuda alkarami wa saaba mustanqisan lil xamsi summa gada mustahyiyan inna zaka albadra zuratami. Ni wa kaana, moom yonent sallallahu alayhi wasallam nekkoon na yaamuru Moussa, Moussa di ko digal moom yonent sallallahu alayhi wasallam arrujua ila arrahmani, di dellu ci borom bi tabaraka wa taala, moom mi yërëmaa ko ñëpp, moom Yàlla tabaraka wa taala, mustasqilan maanaam ngir maanaam ngir diislu xamlal huda, yanuk maanaam aji njub gi te mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam, maanaam liñ ko joxoon ci jaamu Yàlla, liñ ko joxoon ci julli bari lool. Sayyidina Moussa naan ko dellul ñu lay wàññil, ngir ni ko loolu diis na ci saw xeet. Waaye nag wasaaba mustanqisan, mujj moom yonent sallallahu alayhi wa sallam mu dellu ñu di ko wàññil lil xam si ba mu àgg juróomi julli, summa xadaa, topp yonent sallallahu alayhi wa sallam mujj nag mustahiyan di aji kersaw moo yonent sallallahu alayhi wa sallam, inna zaakal badra, bi lee weer mu yonent sallallahu alayhi wa sallam zurratami, borom kersa la. Mu foofu la bàyyante koog nag Sayyidina Moussa alayhi salaam, ñu jox ko 50 julli yi. Moo tax ku ko respecté, sàmm ko, julli mooy gën jaa màggi nu ñuy jaamoo Yàlla. Mbokk yi, gis nga mbooleem jaamu Yàlla yi day fii ci suuf la ko ko Yàlla joxe. Waaw, azakaat, mu ni ko waxal nit ñi ñu génne azaka. Waaw, tutahiruhum wa tuzakkihim biha, ni ko koor, taxawal leen koor, yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Fii la ko ko waxee ci àddina. Dégg nga, aj, mu ni wool nit ñi ci aj. Waaw, waaye julli moom mi gën a màgg ci ni ñuy jaamoo Yàlla, da koo invité ba fa moom, jox ko julli yooya. Waaw, kon mooy gën jaa màgg ni ñuy jaamoo Yàlla, boole ci mu boole mbooleem ni ñuy jaamoo Yàlla.
Yépp julli rënku na ci julli. Boo nee tudd baatu seede bi, mi ngi ci biir julli. Boo nee maanaam aji kaaba ga, yaa ngi jublu penku, yaa ngi jublu bokk xibla, yaa ngi jublu kàmbatal musharrafa, kon yaa ngi aj. Boo nee zikkar, yaa ngi zikkar ci biir julli. Boo nee woor, doo lekk doo naan ci biir julli, kon woor a nga ca biir. Boo nee azaka, azaka ngi ci biir, ndax li ngay joxe asalaamaaleykum jooju ngay wax booy sëlmal, azaka la. Waaw, kon mboolem jaamu Yàlla yooyu yépp rënku na ci biir julli. Kon nag mbokk yi, ñu bañ koo sàggane. Waaw, julli ëllëg yowmal xiyaama moom la ñuy régler. Bu baaxee lépp baax, bu bonee lépp bon. Moo tax julli dafa lay defar. Waaw, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, dafa lay tere ngay def yu bon yeeg yu ñaaw yi. Waaw, kon soo jullee na mu waree, ànd ak laab gam war, Yàlla ci boppam tabaraka wa taala moo lay modifier boppam, moo lay defaral boppam ba ëllëg yowmal xiyaama julli rek la ñuy régler. Su baaxee lépp baax, su bonee lépp bon. Moom mooy imaadu diin. Waaw, moom julli. Kon lu mat a fonk la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a digal suñuy njaboot la itamit. Waaw, wa kaana ya'muru ahlahu bis salaa. Waaw, Yonent salaa salaam tamit ni na ngeen digal seen njaboot yi ñu julli bu ñu amee 7 at. Ngeen ni leen dee leen tette ci julli. Waaw, kaay leen julli. Bu ñu amee 10 at nangu wuñoo julli, yéen jullit ñi dóor leen leen, caw leen leen ñu julli. Waaw, seetal loolu mooy gën jaamaat gi nu ñuy jaamoo Yàlla. Yàlla invité ko ba fa moom, jox ko ko. Kon nag ñu bàyyi ci xel.